الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية، والصلاة والسلام على من أرسل هدى ورحمة للعالمين وآله وأصحابه. Mbokk jullit yi, dellu si nañu ci Madrasatu Muhammadin, di l'école du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ci am njàngaleem ak ay leeralam yi nga xam ne moom la Yàlla jaarale jaguk àdduna ak gu àllaxira. Tey leeral yi mi ngi jëm ci bépp jullit boo xam ne yaa ngi dund walla nga nara ñëw sax sunu gannaaw, yi nga fi nara fekk te nar cee am ak jaaxle. Ku ne xam na ne yonent bi mësoon naa wax ay saxaabaam, te bu leen ko waxee nun la ko doon wax, ndax nun saxaaba yi noonu fa représenté woon. Mu ni leen fitna yu bari dana ñëw sama gannaaw. Fitna yooya nag xëy na du fitnay sax guerre, xeex, wala fitnay xiif, wala fitnay sonn, feebar, waaye lenn la ci fitna ja gën a rëy jam doon wax mooy fitnay war a dund sa diine te yi lay gàllankoor pour nga dund ko, nga mujj jaaxle. Bari lool bari. Tey egg nañ ci jamono, xam naa jamono jii may wax ak jamono ji ngeen di dund yéen ñiy ñëw sama gannaaw lu yàgg, di ay sët, di ay doom, jamono jooju dana gën a yàgg incha Allah. Ñiy ñëw suñu ginnaaw nara nekk ay sët, nara nekk ay doom. Nun ñii di dund fii nu ne ci jaaxle gu rëy lañ toll, ndax liy tentation ci réew mi ak ci àdduna bi, ci yoo xam ne laa diini la, maanaam yépp doxalin yépp luy soreel nit diineem, luy soreel nit boroomam, luy soreel nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam ñun ñoo ci toll, ku ci nekk di góorgóorlu te am ay doom yu ndaw te xam ne ñoo danga am ay sët yuy juddu sa ginnaaw, ku jaaxle nga. Nu bëggoon bàyyee leen benn mbir moo xam ne mooy na ko yonent bi bàyyee woon ba muy dem. Bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk sama gannaaw, ak lu tentation yi ak lu mbon gi bari bari ak lu ñuy bon bari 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 doole. Yéen ñaar yi bu ngeen ci jàppee kenn du ngi leen mën a sànk mukk. Yonent bi ni leen mooy Alquran mi moo ci njëkk. Ñiy yàq itam Alquran la njëkk a attaqué, moom la ñu bëgg a dindi, njëkk a dindi ci dundu doomu aadama yi. Gis nga ca xutba ba sax ne woon na sa yuwalla ankum umara yurduuna li anfusihim ma la yurduuna lakum in ataatumuhum adalluukum wa in asaytumuhum qataluukum. Mu wax ni fa walladi nafsu Muhammadin bi yadih la mawtatun ala taati llahi xayrun min al ayshi ala maasiyati llah. Mu dem ba ni ca biir xutba ba itam ala inna al kitaaba wa sultaan, xëy na sax loolu laa doon wër dëgg-dëgg, di ngeen dem ba gouvernant yi, système bi, doxaliin wi, ñi leen jiite, ña ca kaw lañuy nas di ko nocci, assemblée yi, forum yi, loi yi yépp day mujj tàqalikook Alquran jaar fële. Ala inna alkitaab wa sultaan sa yaftariqaan. Xam nga yonent bi bi mu fiy ne, pouvoir temporaire bi ak pouvoir spirituel bi benn la, moo nekk ci loxoom, mooy àtte.
Mooy gouverner, mooy jiite ci jàkka ji. Noonu itam la réew yi mujjoon mel, gouverneur yi ñooy ilimaani jàkka yi. Donc pouvoir yi nekk benn, Yàlla nekk benn buur, ni ko Alquran waxe: kaana naasu ummatan waaxida. Ñu nekk ci ak njub. Yonent bi nag ni dangeen dem ba àndandoo boobu Yàlla gërëmoon ci àdduna, muy ñiy jiite ci diine, di jiite ci àdduna, di attewoo atte Yàlla yi, di doxal ak ragal Yàlla ci seen diggante. Mu ne dangeen dem ba nu tàqalikoo. Mu mel ni xanaa dana am ku ne ca wetam ni ko: waaw, bu boobaa luy pexe? Mu ni bu boobaa lay pexe mooy lu metti metti, luñ leen not not, falaa tufaariqul kitaab, bu leen tàqalikook téereb Yàlla bi abadan, ndax li leen di jëriñ ci la ne. Bu leen tàqalikook moom. Maanaam boo gisee mu wax loolu, falaa tufaariqul kitaab, dafa bëgg a wax ni bañ a tàqalikook téere bi ci jamono jooja dana metti, ndax da yaay doon ku ñu marginalisé gi, yow la ñuy juuñ dëmm gi, dañ lay jiiñ dëmm, dañ lay jiiñ terroriste, dañ lay tëj, dañ lay xiifal, dañ lay sonnal, dañ lay toroxal ci àdduna, dañ lay marginalisé, da ngay sonn. Comme lim ko waxee woon rek, mu jóg jamono ku téye ci téere bi ak liy firi téere bi nar koo dund, da nga mel ni ku ngëb xalta sañoo koo sànni, ka qaabidi alal jamra. Looloo tax yonent bi ni falaa tufaariqul kitaab en aucun cas, ak lu mënti xew, ak lu ngeen mën a sonn sonn, falaa tufaariqul kitaab, bu leen tàqalikoog téere bi mukk. Kon téye ci téere bi day metti, waaye maa ngi leen di bàyyee ni téye ci mooy texe àdduna, mooy texe àllaaxira. Mu tekke ni wa sunnati, ak ni ma daan doxale, maanaam bëgg lu baax, di tasaare lu baax, di yéene ku la añaane, di jox ku la xañ, di ñaanal ku lay rëbb, di jàmmal ku la dog, di ko jokk, di jox ku la xañ, di jàmmal njaboot gi, di leen dimbale, di dund ci diine gi, di ko def ni ko Yàlla santaane ak yonenteem. Lii mooy sunna. Bu boobaa nag yi ñëw ci diine day bari. Da ngeen ci fekke sunu jamono ay tariixa, ndax nun fees nan dell, yéen ay rawati nag yéen ñiy ñëw yi. Da ngeen fekk tariixa fees dell jamono ba mu mel ni nit mënu la nekk ab jullit te amul tariixa. Fokk mu ni man tariixa sàngam laa bokk, man diw mooy sama sëriñ, falaa jokk, moo xam mu yor kurus gu rëy, moo xam muy takki ndomba, moo xam muy kii. Da ngeen dem ba ñu yaakaar ni loolu mënu la ñàkk. Ma bëgg leen a leeral ni yooyu gan lañu ci diine ji, te lim ci yàq moo ëpp lim ci defar. Yàlla amul benn tur bu mu jox jullit ñi lu dul ay jullit ngeen. Yàllaa leen ko tudde. Te nag ku Yàlla tudd nga dem ba ca kanam nga ni damay def jugement, tudd neneen ndax ni ma Yàlla tudde neexuma, wàcc nga yoon. Ah, millata abikum Ibrahim, ma nga ko tàmbalee sax ca kaw: wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi huwa jtabaakum wa ma jacala alaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibrahim huwa alladi sammaakum almuslimina min qablu wa fi hada. Subhaanallah, waxul Ibrahim la, Yàlla la wax. Huwa bi damir la, day dellu ca kaw. Ñuy jàng naxwu ak tafsir xam nañ li may wax. Wallazi, Yàlla mooy ki nga xam ne sammaakumul muslimiina, moo leen tudde ñu jébbalul seen boroom, ngir yonent bi li yakuna rasulu alaykum shahidan wa takunu shuhadaa ala nnaas. Kon ku fi bàyyi tur wi nga waroon a tudd di ab jullit, tudde neneen sa bopp, problème bi njëkk mooy yowmul xiyaam yonent bi moom du la mën a seede, parce que yonent bi ñim xam war leen a seede ay jullit lañu tudd. Yow changé nga saw tur, tuddatoo jullit.
Deuxième problème bi di yow yaa war a seede ñeneen ñi, waaye ci turu nga doonoon jullit, ngay ni man ab jullit laa, yow changé nga turu, tuddatoo ab jullit. Sénégal fi ñu egg mooy jullit moom déedéet, nit mënatu koo doon, yem ca déedéet, kon dangay torox, kon nekk génn nga diine ji, bokkatoo. Boo ni woon nit ki yow lan nga, bu la nee man de jullit laa, daan déedéet, waxuma loolu, yow lan nga laa wax. Yàqu-yàqu bu rëy. Ma bëgg leen a xamal ni mu yàqoo suñ jamono, seen bosay gën a raw, ndax nun fii nu toll envahir nan nu, gëmloo nan ni nekk ab jullit, gëm Yàlla, gëm yoneen, jàng alquran, di dem ci jàkka di julli, xam diine, jàng fiq, jàng nu ñuy jaamoo borom bi, jurisprudence, li Yàlla daganal, li mu tere, li mu digle, niñ koy jaamoo, loolu nga yem ci kese di julli di faa ba faatu, loolu moom doyut. Te loolu lanu yonent bi andiloon. Ñu dem nag ba indi la yeneen yoo xam ne koo ci laajoon fu ko indi, ka ca gën a dëgërle lam lay wax mooy dañ koo gént. Gént. Dem nañ ba diine ji, nit ki li mu ci gën a jàpp, la gën a dëgër mooy lu mu gént, wal iyaazu billah. Ba pare wuuteeg nag li yonent bi daan def. Te waxuma la dara, mais lu baax sax jiitu ci yonent bi sax dafa mënul ne, waxuma la nag nit ki di ko jéem, loolu sax daf dul kersa. Amul luy baax lu ne lu dul digal naa leen ko, def naa ngeen gis ko. Amul luy bon lu ne lu dul bàyyi naa ko te tere naa leen ko. Waaw, ji jëm ku ko am dem ba mujjug jamono ñu bàyyi fi yi mu digle yépp, remplacer ko yeneen yoo xam ne nee nañu dañ koo gént, wala dañ leen ko mag mu baax, wala diw nàngam, diw moomu Yàlla yónni wu ko woon ci jaam ñi. Muhammad la Yàlla yónni ci jaam ñi, joxoñ ko ni ko wa innaka la tahdi. Te nag bépp barab bu nit def lu wuuteeg sunna, rey nga fa sunna. Kullu bidaatin amaata sunna. Kon li ma bëggoon a dénkaane mooy jamono ngi ñëw ginnaaw fii ma taxaw ba keroog àddunay tukki, yàqu rek lay gën di def. Te bokk na ci yi koy gën a yàq te jara moytu sama ginnaaw ak sama kanam, sama njaboot ak ñi dul sama njaboot, mooy yaakaar ni nit mën naa dund diineem fekk du ci boole tariixa. Effectivement, nit day dund diineem te du ci boole tariixa, xamul ab sëriñ, gisu ko, yëgu ko, lu dul ka ko jàngal alxuraan ak ka koy jàngal nu ñuy julleek nu ñuy woore, kookaay sab sëriñ. Waaye jébbalu si naa, jox naa la sama bopp, jox ma wird, wird wi boo ko jàppee, boo ko bàyyee, boo defee nii, boo bokkee fii, yooye yépp nit mën naa dund diineem te du ci bokk, ndax loola dafa am source commerce. Dañ lay jox tarixa bi, waaye dañ lay takk buum nag ci baat. Comme na ko Yàlla waxoon, da ngay joxe diine ji wala danga ciy laaj ak pay, am tasaluhum ajran fa hum min maghramin musqaluun. Ay ca kon loolu dénkaane la ci njaboot gi, dénkaane la ci képp koo xam ne dana soqi ku ci man ëllëg, mu xam ne dundu diineem dara gënu ci ëpp jàng alquran, jéem koo man, loo ca xam nag doyut. Jàng sa sharia ak sa sunna di ko xam, loo ca xam doyul, te bul ko sàkkoo ci fenn, bul dem dëkk sàngam rek di ko fa wut. Foo ko gis tamu jub, jàngal, boo ñëwee jëfeel, kenn du la gën a tedd ca kanamu sunu boroom ëllëg yawmul xiyaam. Lii mooy dénkaan lu mujj li. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.